Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ngërëm ñeel na leen yéen ñi nga xam ni yéenay safoo chaîne bi di Buzz Actu 221. Moom mën nañ ne indi na ay leeral ci coow li nga xam ni daal dinay doxoon ci benn bataaxal bi nga xam ni dafa jóge ci pôle judiciaire financier bi le, ci coow li nga xam ni dafa doxoon ngir kat ñu daal di teggi melaani kiiraay ki la di député bi le di wéy turu moom mi nga xam moo di Farba Ngom, nekk député maire. Waaye ci loolee nekk acte yi nga xam ni daanaka ñu bëri ci réseaux sociaux yi le, foo tourné fu nekk dafa mel ni tulleeg male ci ki nga xam ni moo di Farba Ngom ci Facebook, TikTok, Instagram ak leen li nga xam ni kenn ku nekk yaa ngi koy ŋawti ŋawtee ak di wax ñi far ci ñi nga xam ne ñoo di pouvoir ak opposition bi la, ñii ñuy défendre, ñii daal di xamle dina daal di dem wuy ji ca yoon. Ba tax na jamono guñ toll nii ñu bëri daal di ne loolee dafa nekk acte yi nga xam ne lu daal di yéeme la ci ngir kat gindi mbalaani kiiraay ki la di Farba Ngom ci 15e législature bi la. Mu nekk acte bi nga xam ni daanaka moom Babacar Madjibou daal di indi ay leeral, indi bu baax a baax di Babacar Touré indi leeral bu baax jëmee ci Farba Ngom ak acte yi nga xam ni saa su ne dañuy gis ni loolee dafa nekk acte bi nga xam ne lu am la, loolu nekkul benn yoon mbir bi nga xam ni daal dinañ koy tuumaal wala nag dafa nekk acte bi nga xam ni daanaka li nga xam ne moo ci am dafa amoon fuite. Waaye nag lu ci mënta am, moom procureur boobu la daal dina tamponné ngir kat ñu fexee la tout saisir ki nga xam moo di ministre de la justice maître Ousmane Diagne, ngir kat ñu topp bu baax a baax ki nga xam moo di Farba Ngom, jaaree ko foofee ca Assemblée nationale, mu war a tukkee ci ki nga xam ne moo di président bu Assemblée nationale. Su ko defee ñu mën kaa saisir bu baax a baax ngir kat dindi mbalaani kiiraay ki di Farba Ngom. Ndax kat pôle finance judiciaire boobu la dafa nekk pôle bi nga xam ni dafa war a daal di topp la mat jëmee ci ki nga xam ni moo di député maire bi la di wuyu tur Farba Ngom, ndax kat liñ koy toppee ak li nga xam ni moom la ñuy gis ci leen ci transaction ndax am na wala amul. Loolee la Babacar Kéwoulo daal di indi xamal ni li nga xam ni moom la ñuy wax ci loolee nekk na acte yi nga xam ni lu daal di am la, lu dëggu la. Kon nag daanaka jamono guñ toll nii moom Babacar Kéwoulo, su fekkoon ni ñenn ci Sénégalais yi di askan bi dañaa amoon jeexi jaaxa, moom Babacar Kéwoulo indi na ci ay leeral ba am ay nit ñi nga xam ni daanaka mënu leen tudd benn yoon, ndax kat seen tuur dafa jotagul. Waaye ca loolee daal di ne xamle du Farba Ngom kese lañ nar a dem wootee foofee nga xam ni moo di li mel, du ñoom moom kese lañ nar a dindi mbalaan kiiraayam. Waaye sa loolee sax tudd na ba tuddaale ki nga xam ni moo di frère Farba Ngom ci njuuj njaay yi nga xam ni saa su ne daanaka dañ ko daan gis moom di faral di ko ànd ak ku ni rakkam boobu la, mu nekk mbir yu daal di yéeme trop.